Asalaamaaleykum sunu mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal saa su nekk ci teewlu bi ngeen ñuy teewlu fii ci inforewmi.com. Del siwaat nañ fii ci HLM Grand Médine, seet siwaat jëmm ji, jëmm ju màgg ji di Serigne Thierno Amadou Sow. Serigne Thierno Amadou Sow, ginnaaw bi la nuyoo rek, dañ lay bàyyi nga nuyoo ak sunu mbokk internet yi, di la jaajëfal bu baax ci dalal gi ñu dalal fii ci sa kër.
Waaw, alhamdulillah, wa sallallahu ala sayidina Muhammadin as-sadiq al-waadi al amin. Allahumma la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al-alimul hakim. Allahumma allimna ma yanfauna wanfa'na bima allamtana wa zidna ilman, wa arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa, wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba, waj'alna mimman yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana, wa adxilna bi rahmatika fi ibadika as-salihin. Axrijna min zulumaati aljahli walwaham ila anwaari alilmi walmaarifa wa min zuhuri sahawaat ila jannaati alxurubaat. Maa ngi lay fay, maa ngi nuyu fépp fa nga xamante ne ni ku leen di seetaan nekk na foofu rek, ñu ngi koy wax salaamaaleykum wa rahmatullah.
Thierno Amadou, bala maa dugg ci waxtaan bi rek, dama am benn seetlu bu ma def ci sëriñ si. Daanaka ci ku ma dem rek dinaa gis nga takk ab jaaro. Maam xeetu jaaro yi ngeen di takk, mu mel ne jaaro yi ay bagages añ ci biir, waaye mu mel ne yow it sa jaaro dafa mel ne spécial la ci biir jaaro yi.
Waaw, ala kulli xaal, xam nga nit moom, comme ni nga ko laajee, jaaro bi mel ni mës nga ko gis. Bii waaw, loolu la rek. Xam nga, comme ñun niñ koy waxee toujours, dama nekk nit ka nga xamante ne lépp la nga xam ne sëriñ si ñu ngi koy wax mu bëri ci nopp nit ñi, dama ci yor te piir bi laa yor, waaye duma ko waxee. Man damay préférer di wax la nga xamante ne ni soo ko déggee ci man rek nga koy déggee, wala keneen ku koy wax dafay fekk ci man la ko déggee, parce que copier coller gi dafa bëri. Moo tax toujours li nga xamante ne lu ñuy wax rek dafay fekk lu ñu yor la. Jaar bi mën nañ ne boo ko gisee ñun ci ñun mooy njëlbeen yoon nga teg ko si bët.
Jaaro bu rëy nii moom maa ngi ko doon.
Si lépp nag, muy si lépp la nga xam ne wàllu liggéey la, façon jaaro yi nga xamante ne ñu ngi koy liggéey yi ngay dégg, parce que jaaro ak sëriñ dafa yàgg, jaaro ak ñaan Yàlla dafa yàgg depuis ci buur yi, jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, balaa jamono yonent bi, jamono kii Suleymaan, jamono Suleymaan, jamono ñoom yonent Yàlla Uzeyru, ñu ci gën a bëri, ñu ci yëpp boo xoolee ba ci jamono ñoom Haaruna Rasiid ak yooyu yëpp, dafa nekkoon jaaro, dafa nekkoon lu bokk ci seen mbir, muy ci wàllu ñaan la nga xamante ne lu leen di yëkkati la. Mais lu yëkkati woon cosaanu jaaro mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo bind lu woon lettre jamonoy wooteem. Ñu woon ne ko ne kat carrément lettre bi fa mu jëm ci ñooñu, li ñu xam mooy boo bindee lettre da nga ciy def tampon. Tampon lu njëkk la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne nañ ko daajal, nañ ko defaral jaaro ci jiw jaaro ci yonent balaa jaaro yonent Yàlla Ousmane, xaatimu Suleymaan, balaa ñu yonent xaatimu Suleymaan, jaaro yonent bi fa la jógee. Ñu def ci muy xaatimu nubuwa, muy Muhammadu Rasulullah, mais def ne nañ bind Allahu Muhammad Rasul, nañ ko juutal parce que Yàlla yonent bi warta jiitu, moo tax ñu bind Allahu Muhammad Rasul, loolu mooy xaatimu nubuwa. Ci biir xaatimu nubuwa boobu nag daan nag ci tamponné, mais xaatimu nubuwa amoon na secret ba nga xamante ne moom bi mu jógee ci Ababacar la ko jox. Ababacar bi mu jógee mu jox ko Omar, Omar ba mu jógee ñu jox ko Ousmane. Ousmane li tax ñu rey ko sax cawre ba ci jaaro jooj bokk na ci. Waaw, noonu tamit dafa nekk comme li mel noonu bu amee yonent Yàlla Suleymaan tamit Yàlla joxoon na ko bu mel noonu, muy xaatimu Suleymaan ni koy nit ñi déggee. Mais ñaar yooyu rek ngay faral di dégg ci sëriñ ci nag, mais am na bu ñuy wax xaatimu Oseyru, boobu bu am la. Te Oseyru maanaam nit la woon ka nga xamante ne ni Yàlla bokkoon na ci ñi nga xam ne mission Yàlla moo ko yónni, moom itamit amoon na jaaro. Ba ci boo xoolee ci buur yi yëpp ñoom, même Haaruna Rasiid ak yi ci mel ni moom, képp koo ci gis rek amoon na jaaro ba nga xamante ne moom la àndaloon. Ci biir jaaro nag am na ñaa nga xamante ne ni da ngay gis ba nga xam ne nii lay mel, dafay am xaatim. Am na ba nga xam ne dafay am xaqiiqa comme bii. Am na ba nga xamante ne day nekk comme xaatim bu ñuy rëdd nii dugal ko ci biir. Am na ba nga xamante ne dañ ciy def sunguf. Yu ci gën a bëri am na nga xamante ne ci jar la. Am na ba nga xamante ne xam-xamu jinne la. Am na ci ba nga xam ne sax jaaro bu ñuul la. Boobu jaaro bi nu ñu koy liggéeyee mooy li ngay gis mooy sacrifice ci wàllu deret. Sa deret ngay génnee tuuti, moo deret boobu ngay génnee tuuti moom la ñuy liggéey si jaaro bi. Moo tax da ngay faral di gis jaaro comme bu melee nii, mais bu fekkee am na weñ bu jaar ci kawam, weñ boobu jaar ci kawam, deret boobu ngay joxe, ci deret boobu la ñuy liggéey loolu. Mais loolu liggéey bu ñuul la.
Macha Allah.
Mooy dafa bëri ay façon daal yaa nga xamante ne jaaro la, mais ñun alaa kulli xaal yi nekk si ñun doo dem fenn ba gis ko.
Loolu laa doon bëgg a laaj sax, ndax bu ma déggee say wax mu mel ne jaaro taarixam lu yàgg la ci lislaam, yàgg na ci ba ci Suleymaan ak ni nga ko waxee. Waaye boo seetloo jamono léegi sa sëriñ si kenn ku ci ne mi ngi naan day defari jaaro. Mu mel ne jaaro bi nga takk nii moom bu xam-xam ci alxuraan lañ ko liggéey wala xam-xam bu ñuul boobu nga wax ci lañ ko liggéey?
Déedéet, jaaro bi ñu takk nii dafa nekk jaaro ba nga xamante comme ni nga ko waxee, nit ñi bëri buñ koy tudd.
Xam nga nit ku ñëw rek dem ci jaaro bi, xam nga jaaro am na jaaro yi am ci marché yi, waaye yi am ci marché moom du yi nga xamante ne yooyu nga fi fekk fii ci kër gi. Newul yi nga xam ne ngay dem di ko jënd ay 10 000 wala nangam, loolu lu yomb la. Kenn ku nekk mën nga ko wut 5000 am sa jaaro, ne jaaro bi mooy nangam, jaaro bi mooy nangam. Mais yooyu dafa nekk la nga xamante ne ni ñun newuñ ci yo façon boobu la ñuy doxee. Ñun jaaro bi nga xamante ne ni yooyu la ñuy wax, bu ñu waxee si jaaro, mooy jaaro ba nga xamante ne ni nit ki da koy jël mu dimbale ko. Ñun ci système boobu ci la ñuy doxee. Système jaaro moom, ni nga xamante ne noonu la nit di sangoo, sangu ubbi ko, ni nga xam ne noonu la nit di yëkkatee ci biddiwam bi, loolu ñu liggéey ci biddiwam, biddiwam yëkkati ko, noonu la ñuy liggéeyee mbir ci ñaan ci jaaro, mu am jaaro, jaaro bi yëkkati ko, mu am jaaro, jaaro bi may ko bayre, mu am jaaro, jaaro bi jox ko wërsëg ba pare musal ko. Loolu nag moo nekk la nga xamante ne ni mooy njëriñu jaaro ci niñ koy liggéeyee. Moo xam si jaaro bi côté bu alxuraan la, moo xam su fekkee côté sunguf la, moo xam su fekkee côté bu ñuul la, yëpp daal li njëriñam mooy dimbale nit ki, fekk ko ci benn marxala, fexe ba yëkkati ko ci marxala bi gën a kawe boobu. Loolu mooy njëriñu jaaro daal.
Macha Allah Thierno, mu mel ne loolu benn porte la bu ñu doon tijji rek muy ci jaaro bi. Bu nu xoolee jamono léegi, wàllum rab sonal na nit ñi lool, muy góor muy jigéen, di mag di ndaw. Te bu njëkk mën na ni jamonoy maam yi xëy na rab ni mu solo nit ñi di melutoon noonu bu njëkk. Lan moo tax rab léegi di dugg nit ñi ak di leen sonal?
Waaw, xam nga li tax rab di dugg nit ñi, Yàlla moom moo ñaalee noonu nit. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko: maa minkum min ahadin illaa waxad wukila lahu xarinuhu min al jinni aw malaayika. Maanaam képp ku kenn ci yéen ku nekk am na xarina ba nga xamante ne ni ànd na ak moom, xarina bi ci côté jinni la ak xarina ba nga xam ne ci côté malaayika. Waa ji laaj ko ne ko: wa iyaaka yaa rasulullah sallallahu alayhi wa sallam? Mu ne: wa iyaaya walakin Allah aanani alayhi laa yaamuruni illa bil haqq. Maanaam même man sama jëm bopp am naa xarina ba nga xam ne si jinne la, am naa xarina seytaane, am naa xarina ba nga xam ne ci malaayka la. Mais man sama xarina ci côté seytaane, Yàlla dimbale na ma, tubloo na ko ba du ma digal mukk lu mooy lu baax. Comprendre nga? Kon nag su fekkee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax loolu, kon Yàlla ci jëm boppam li njëkk mooy ni Yàlla bindee alam bi ñu nekk fi, ñun nekk ay nit, noonu la jindee alam ba nga xamante ne tamit alam jinne la. Parce que mi ngi wax ne xalaxtu xalaxa insa wal jinne, maanaam maa xalaxtul insa wal jinne illaa liya'budun. Foofu Yàlla njëkk la, jinne sax la njëkk, binduma jinne ak nit lu mooy ñu jaam ma. Kon bindee fi ñaar yooyu ñoo ci am, mooy jinne ak nit. Yàlla foofu jinne sax dafa njëkkee. Niñ nekkee ci alam bi nag ñuy jëflante di xamante nangam, noonu la fi Yàlla bindee tamit ay jinne. Façon jinne yi nga xamante ne yooyu la fi am nag, yooyu ñoo nekk ya nga xam ne yuy soppeeku la. Am na ci nga xam ne ñooy nekk rab di yàqal nit ki, am na ci ya nga xam ne ñooy nekk rab nekk ci kër, am na ci ya nga xam ne ñooy nekk rab nekk ci yoon, am na ci ya nga xam ne ñooy nekk rab nekk fu ne. Yooyu nag nekk rab dafa am ya nga xamante ne nii mooy yoon la ba nga xamante ne yoon bu sori la, xam-xam bu sori la. Parce que dafa am ñett ya nga xam ne ñooy façon jinne. Am na benn borom xam-xam ba nga xamante ne ñu ngi koy wax xaasim xaasim al xaasim Abu Xaasimu Suhayli. Maanaam xam-xam, borom xam-xam la ba nga xam ne xaram boo xam-xam dafa amoon expérience ci xam-xamu jinne. Te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne jinne comme niñ koy melalee dafa am ñetti asnaaf. Mu ne sinfun ala suwari xayaat, mu ne sinfun ala suwari comme ay xaj, comme kilaab, am sinf ba nga xamante ne nii dafa nekk comme ngelaw. Maanaam ñetti façon la. Am na ba nga xamante ne nii jinne la ba nga xamante ne nii mu ngi meloo ci meloo dund comme ni nit di dundee. Comprendre nga? Am na ci ba nga xamante ne ni dafa nekk comme meloo comme xaj, mel ni rab, comme xaj lay mel. Parce que da ngay faral di dégg ñu ne la jinne nu mel, ñu ne la jinne noo ngi koy melalee mooy bopp bi comme bopp xaj. Mais non, dafa am jinne ya nga xamante ni seen bopp comme bopp xaj, mais am na jinne ya nga xamante ni dañoo am melo. Am na ya nga xamante ni tamit jinne ya nga xamante ne ngelaw lay nekk di naaw. Da ngay faral di dégg ñu ne la diw ngelaw moo ko dugg, ngelaw gi indi na ko problème nangam. Ngelaw yooyu ngelaw jinne la, mais ay façon la. Amaa su fekkee ne jinne ba nga xamante ne ni jinne ya nga xamante ne rab ya nga xamante ne ni comme ni ñu ko waxee ala suwari xayaat, maanaam dañuy mel ni comme luy dund, daf ci am ay façon yu bëree bëree bëri. Comme dañ koy faral di wax, daf ci am ya nga xamante ne dañuy tudd afaarit, am ci ya nga xam ne dañuy tudd maarit, am ci ya nga xam ne dañuy tudd sayaatin.
Ci jinne yi.
Ci jinne yi. Am ñi nga xam yu tudde afaarit yi, yooyu comme dañ koy faral di wax, yooyu ñooy faral di nekk ak nit. Suñ nekkee ak nit duñ ko yàqal, dañ koy defaral. Moo xam jinne lay, moo xam bu jullit lay nekk, moo xam bu yéeféer. Am na nga xamante ne ni maarit la ñuy nekk. Maarit nag yooyu suñ nekkee ak nit, yooyu amuñ droit nekk ci nit, duñ nekk ci nit, damay dañuy dugg ci nit rek génnee. Comme yi xew ci école yi, ay jinne Maymuna, da nga koy faral di dégg. Waaw, yooyu nag mooy jinne maarit. Waaw, soo demee ci jinne maarit foofu, ñun jinne yi fa nekk ñu ngi tudd malik mayaamin lañ leen tuddee. Moo tax sénégalais da ngay faral di dégg ñu wax benn terme, mais terme bu ñuy dañ koy xam, dañ ciy dégg, mais loolu ñuy dégg Du leen wóor trop, mais dangay fekk ñu ne jinne may, mais effectivement jinne Maymuna la tudd, parce que boo demee ci yi xam ne ñooy dugg nit, yooyu ñooy tuddee mayaamin lañ leen tuddee. Mayaamin mooy jamo maymuna, benn la, mais mayaamin mooy ay maymuna yu bëri. Waaw kay. Am na ña nga xamante ne ñu ngi tudd sayaatin. Sayaatin nag yooyu ñooy nekk comme li nga wax sànq, ñooy nekk di yàqal nit ñi. Am na nga nekk ak moom mu nekk ak sa rab, jigéen am ko mu tere ko lu bëri, góor am ko mu tere ko lu bëri, nekk ci nit yàqal ko. Yooyu nag ci biir sayaatin yooyu daf ci am ay façon. Am ci yoo xam ne dañ leen tuddee sukkaanul mazabil, am yoo xam ne dañ leen tuddee sukkaanul xaraabaat, am yoo xam ne dañ leen tuddee banu ahmar. Dafa nekk la nga xam ne soo ko doon wax tey jinne, soo ko doon wax tey, dafa nekk xam-xam ba nga xamante ne nii pour boroom xam-xam yu bëri. Am na ñaa xam ne comme ni nga xam ne ni ñuy déggee boroom xam-xam yi bind nañ ci téere nangam bind na, dafa am ña nga xamante ne ay boroom xam-xam yi jinne lañ. Sénégal nag da ngay faral di dégg nit di wax jinne, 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 mais ci làmmiñ bi la yem, mais maîtriser wul yoonu jinne.
Thierno, jinne bu duggee nit, ana nan nga koy dindee ak yan signe lay def ci doomu aadama bi?
Waaw, ala kulli xaal, su fekkee ne lu dugg ci nit la, dafa nekk système ba nga xam ne ni ñu ko mën a dindee bëri na. Am na ci sunguf bu weex ba nga xam ne sax bu ñu la ko joxee, boo ko fattee sa bakkan mu génn ci yow.
Sunguf.
Benn sunguf bu weex ba nga xam ne dañ koy liggéey boo ci wàllu garab la, boo ko fattee sa bakkan mu deñ. Am na ci la nga xamante ne ni ci Alxuraan lañ koy jëlee. Am na ci la nga xam ne dañuy bind jox la nga sangu. Am na ci la nga
xam ne yënguwaale ci wàllum sunguf.
Ñun ci yëpp la ñuy yëngu. Am nañ xam-xam ci wàllu asraar, am nañ xam-xam ci wàllu sunguf, am nañ xam-xam ci wàllu jinne. Côté yooyu yëpp dañ ci nekk la nga xam ne lu ñuy liggéeyee. Mais système ba nga xam ne moom la ñuy liggéeyee, luñ ci bëgg a def def ko, mooy ismullahi azam. Te ismullahi azam, lépp luy côté ñaan moo ci féetee kaw. Dinaa la jox benn xisa. Su Suleymaan moom ñu doon wax, dafa am benn buur ba nga xam ne moo ko doon ñëw di ziyaare si. Maanaam Suleymaan si jëmmi boppam wax mbooloo mi: "Yaa ayyuhal malawu ayyukum yaatini bi arshiha qabla an yaatuni muslim." Kan ci yéen moo may indil gàngunaayu buur bii fi war a ñëw balaa moo yegg si fii? Comprendre nga? Kenn ci jinne yi, parce que Suleymaan Yàlla da ko mayoon jinne yi, ni muy toogee nit ñi noonu la jinne yi toogee. Benn jinne moo jóg, parce que xam nga jinne dafay am pouvoir, am doole. Ne man maay ki nga xamante ne maa la koy indil, ana allazi aatika biha qabla an taquuma min maqaamika haazaa, man maay ki koy indil balaa ñoo taxaw ci sa place bi. Suleymaan ne bëgg naa lu gën a gaaw loolu. Benn waaye jóg ba nga xamante ne ni boroom xam-xam la, ba nga xamante ne ni ismullahi azam la am. Kooku moo ne ko nag man maa lay indil xabla an yar indil gàngunaay bi. Taraf mooy comme xef ak xippi bi nga def sànq. Mu ne man maa lay indil affaire bi balaa sax xef ak xippi maa la ko indil. Souleymane ne kooku laa bëgg. Kooku dem indi gàngunaay bi teg. Kooku ne nit ñi naa ngi naan yonent la, ñi naan nangam, mais kooku benn góor la ba nga xamante ne Yàlla da ko joxoon ismullahi azam. Ismullahi azam nag boo ko amee, ñaan lum foor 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 foor, moo xam nguur la, ku bëgg nguur, lu mu rëy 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 rëy, ismullahi azam boobu boo ko liggéeyee ak lim laaj, nit nangu la ko jox ak temps bi mu am, boo ko liggéeyee nit mu falu. Moo xam su fekkee ne nit wéykat la, bëgg nit ñëpp dégg ko, ismullahi azam boobu boo ko liggéeyee nit ñi dégg ko. Ci côté bu nekk, nit lu màgg-màgg boo ko bëggee daane, xataa nguur boo ko bëggee daane, ci wàllu ismullahi azam boobu mën nga ko ci daane.
Kon tey Macky Sall mi, élection yi ñu jëm, ku ci bëggoon a daane mën nga ko cee daane.
En tout cas ñun li ñu yor, ñun duñ opposé wu ak benn nguur. Képp ku ci Yàlla teg rek ànd nañoo ak yow. Soo xoolee seen site bi, am na jamono ngeen ñëwoon fi, yàgg na. Bi ma waa ji introsé ba ma waxee, dama ne ko, ba ma laajee kan mooy falu ci réew mi, ma ne ko li may wax aqulaahi taala laay wax. Macky Sall moo nekk ki nga xamante ne mooy faluwaat. Mu wax ma am ñu ma tuddal, ma ne ko tiw mu tudd comme ku mel ni Idrissa Seck. Ma ne ko kooku dafa am problème ak ay jinne, te ci kanam tuuti di nga dégg waxam. Bu leen neexee bu ngeen demee ngeen xool ak seen archive, si kanam tuuti di nga dégg biir ween.
Lu taxoon nga ne daa am ay problème ak ay jinne?
Parce que dama gisoon loolu. Ma wax ko fii, boo demee bu ngeen demee may xel seen archive di ngeen ko gis. Ma ne ko dafa am problème ak ay jinne, te loolu ci kanam tuuti rek da nga dégg ay mbirom. Ci kanam tuuti nag, ci ba mu demee ay fan yi fan rek ci nga dégg Idrissa Seck am Idri, jàppal Idri dangam Coow li fi amoon.
Mooy coow la fi amoon.
Bi ma ngeen fi ñëwee, bi ma koy wax boobu fekk bu ngeen demee seen archive, bu leen neexee ngeen war ko, loolu moo jiitu balaa xew-xew boobu di am.
Waaw, ndax loolu bàyyi na ko wala déet, coow loolu, yëfi jinne yi ko toppoon?
Maanaam newul la nga xamante ne lu ko bàyyi la. Ba léegi mu ngi nekk ak moom. Ba léegi mu ngi nekk ak moom.
Kon gis nga ni balaa élection yi leneen mën na ci amaat wala mu yàqalaat.
Non, non, ñun li nga xamante ni loolu lañu gis ci wàllu ñaan Yàlla moo nekk ki nga xamante ne mooy falu. Mooy njiit réew bi nga xamante ne moo fi nekk. Ñun ñëpp a yem si ñun. Mais ñun lu ñu gis moo nekk ki nga xamante ne mooy faluwaat. En tout cas même man nekkuma ka nga xamante ne ku ànd ak moom la. Parce que ñi ma xam ñëpp xam nañ ne opposé wu ma ko. Mais newuma ka nga xamante ne kuy ànd ak moom laa naan moo fi nekk wala nangam nangam. Parce que man awma jot boobu. Parce que lu ñu gis la mooy faluwaat ci wàllu baatin. Loolu du ci am sikki sàkk.
Wax nga ko sànq muy ismulaay laxasam boobu, ndax mën nga cee comme sunu mbokki mbër yi, ndax mën nga bu tey boo ko ci defaloon ci sirru boobu, man mbër mën na cee daan morom
Ak ku mu mënti doon, dama lay wax ne ismulaay azam, hatta walaw président, Nit ku bëgg a falu. Même nii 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 lu ñu gis, gis nañ ne moo nekk ki war a falu mooy Macky Sall. Mais ismullahi azam boobu bu ñu ko jëlee ñun ak ñi ci war a àndal, parce que dafa nekk liggéey ba nga xam ne liggéey bu tuuti la, du nekkul liggéey bu ndaw. Tey man su ma ko doon jël tey, lu mu gàtt gàtt naa ci ànd ak juróom ñi nga xamante ne juróom-ñaar ñi nga xam ne ay kilifa la ñuy doon, ñun ñooy ànd liggéey liggéey boobu.
Loolu de xanaa dana war a seer ci wàllum koppar.
Du question di seer ci wàllum koppar, mais yoon bi nga xamante ne moom la ñuy jaar moo newul lu ndaw. Waxuma laa ne ay mbër wala ak ay làmb, loolu dafa nekk la nga xam ne détail bu ndaw la.
Xëccoo sax ay directeur société entreprise yëpp.
Fu mu mënti nekk, ismullahi azam amul lu munul. Nërmal nit mën na ko, yëkkati nit mën na ko. Waaw, kooku moom man maa la wax loolu.
Yenn saa yi day am ñoo xam ne si comme suñu mbokk commerçant yi dañuy jaarale bagage comme port, ñu téye ko ñu ci, ndax ku mel noonu tey bu la seet si woon mën nga ko defali bagage ba mu jot ci.
Ne la ñun Yàlla def na ñu ngi jëflanteeg ku ne, mais lépp la nga xamante ne ñaan moo ko mën, ismullahi azam mën na ko. Am na ñaan ya nga xamante ne ni boo ñëwee si ñun, bu ñu xoolee ni ki xam ne carrément kii méngoowut ak ismullahi azam pour ñu liggéeyal ko, mun nañ ko jaar ci wàllu jinne liggéeyal ko. Fekkee ne gis nañ ne côté boobu wàllu jinne ba tey boppam Jinne non, jinne nekkul la nga xamante ne lu mën a yëkkati nit la, teg ko ci place.
Jinne mën na fal nit.
Jinne newul, mais xam-xam, parce que dama lay wax ne la jinne lu ko ëpp pouvoir, lu ko ëpp pouvoir mooy ismullahi azam. Mun nañ fexe nag ba daanee nit, mais nag munuñ fexe ba fal nit.
Kon jinne mën na daane nit su ma dégg seex, waaye mënut a fal nit.
Da fekk fexe ba fal nit.
Lu tax mënut a fal nit?
Mais maanaam système bi nga xamante ne moom la yàq, yàq gaaw nañ ci.
Yàq.
Yàq Ci defar dafa am la nga xam ne ni comme nit bëgg nga dara, mais gis na mbiru nguur dafa nekk si yoon ba nga xamante ne ni pour nit ñaan.
gaaw. Kon yàq lañ gën a mën ci defar.
Gis nga tey fekkoon ne nguur tey da nga gis nit mu taxaw président, pour fekkoon ne li liggéey mooy taxa nit nguur daan wala te président daan wala nangam, kon président bu fi tekk nit ñi liggéey ko wala nit ñi kort ko mu dee. Mais président dafa am fa nga xam ne fa lay nekk. Nit ku màgg, nit ku màgg dëgg moo mun a taxaw te buy daane nguuram wala buy nanga ci bismillahi azam la koy jaaree, mais pas si wàllu jinne.
Ku mel ne président de la république, comme ku mel ne Macky Sall, xeet yooyu moo tax ku mel ni comme ministre yi wala directeur société yi topp ci ginnaawam ay di des fois ñuy bëgg ay ndombal tànk, Macky Sall fal leen ko. Kooku ndax liggéeyal ko, liggéey ko yomb na ku mel ne Macky Sall pour mystique jàpp ko?
Mooy ñi ngay wax ñooy mel ni Macky Sall ak directeur société ak ñu mel ni ñoom ñëpp. Lépp luñ bëgg ñaan mun na ko, mais man ñi ma gën a sawar du ñooñu.
Ñan la?
Ñi ma gën a sawar mooy ña nga xam ne takkuñu, yoruñu, amuñu. Man ci ñooñu laa gën a sawar. Ci ñooñu laa gën a sawar. Ci ñooñu laa gën a sawar yëkkati leen ba ñu am.
Kon mën nga taal nit ba mu am loolu gaa yi tuddee taal.
Loolu lu ci gën a loolu nekk na la nga xamante ne nii ba ñuy jàng asara. Dama lay benn affaire, man newoon ma ka nga xam ne sëriñ ba nga xamante ne ni comme ñi ngeen di ñi ngay gis di jàkkaarloog télé ji wax ak ñoom, meluma comme façon boobu, parce que xam nga lu tax? Dama lay wax benn misaal bu gën a ndaw. Sëriñ si lu ñuy bëri bëri Dakar yëpp, képp ku fi ñëw fi ngay njëkkee mooy bokkoo néeg wala nga jël benn néeg fa ngay déparé jëm kaw. Man Yàlla dimbale na man maay ki nga xam ne maa fi njëkk a ñëw laajte fi kër, dëkk ci kër gi, équipe ko ci kër gi, ci li ngi ma ko may mooy ñaan Yàlla fa ma ne woon. Kon man newul ne Dakar ak mbiru média wala nangam moo nekk li ma yëkkati, déedéet. Man ñaan Yàlla dama koy faral di wax toujours, bi ma ciy tedd boo fekk maa ngi ci toog ci banc di jàng école, bi may tabax boo fekk maa ngi jàng école di xëy di wàcc, boobu laa nekk, boobu laa tabax.
Kon daal loo doon la.
Kon donnu la, donnu la, maanaam donnu la, suñu waajur xam nañ ko. Nekk na ka xam ne ni kuy liggéey ci wàllu ñaan Yàlla la, boroom xam-xam la, imaam la, di jiite. Mais liggéey ba nga xamante ne fa la segu, ñun fexe na ba jaarale nañ ci yoon boobu. Mais ñun fexe nañ ba yoon bi ñu jaarale woon jaar nañ fa ba fexe ba jaaraat ci yeneen yoon ak yeneen yoon yaa nga xamante ne yoon yooyu yëpp ay yoon war.
Thierno Amadou, ndax da ngay dugg xalwa?
Dugg xalwa, képp ka nga xam ne kuy ñaan Yàlla dëgg, ñaankat Yàlla war nga mën a dugg xalwa. Dugg xalwa nag dafa bokkut ak riyaada. Am na ñoo xam ne, parce que lu tax may ne toujours même yéen ñiy laajte sëriñ si dafa am ci ya nga xamante ne war nañ di ci laaj nit ñi. Parce que jamono ji dafa yàqu. Parce que xam nga lu problème bi mooy da ngay gis nit ñi nga xam ne dañuy taxaw ne ay ñaankatu Yàlla lañ, ay sëriñ lañ, fekk xamuñ bismillahi rahmaani rahim. Boo leen ko binduloon wax ne won ma allahu bi ci biir bismillahi rahmaani rahim, duñ ko génnee. Soo leen bëggoon wax tey ci fas benn nangam fu ñuy def, boo leen bëggoon wax tey ci garab, nga wax leen yan façon garab moo am, garab nu muy dundee, garab nu muy dee, garab noo ciy jëlee ci moom, noo ciy jëriñoo, pour nga wax ko ci ñoom pour ñu génnee ko dafay jafe. Mais nekk la nga xam ne boo ci bëggee wax wala nga bëgg cee jëriñ, il faut que nga mu nekk yoon ba nga xamante ne yoon booy jaar la pour jàng ko. Ñun lépp la nga xamante ne ñu koy wax làmb moo tax làqatuwuñ ci benn, te dañuy lancer képp ka nga xamante ne ni yaa ngi inkaar, yaa ngi wax ne nit warta toog ci média di wax ci ñaan Yàlla, xamuloo xam-xam. Man maa la wax lu képp ku ne ku mën ñaan Yàlla doo toog ci média di wax, amuloo xam-xam.
Léeg-léeg gars yi dañ koy wax, ngay dégg ñu naan kii daal ñi xam dara daal duñ génn ci média di wax, ñi nga toog seen i daara war a seen i.
Dama lay woon benn affaire ne la lépp lu dem te amuñu taxaw pour dàq ko du dem. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën ñëpp, zéro faute la, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu bëri d'accord ñoo ak moom. Yàlla mo Lépp la ñuy def, lépp la nga xam ne ñaan Yàlla la. Yàlla moom moom bindeef yëpp am nañu d'accord ak moom.
Même ki nekk bitim réew bu la wooyee mën nga ko listixaar.
Fu waaye nekk, buñ déggee kàddoom, fu munti doll, fu munti nekk, mun nañ ko wax la nga xam ne moo nekk ci façon. Waxuñ, yemuñ ci istixaar. Istixaar dafa am moom ngay dégg, parce que li tax nga dégg ko mooy xam am na beneen ba nga xamante ne nii xeetu istixaar la, mais xamuloo ko yow, parce que ñi ngeen di faral di fan di jàkkaar, benn kàddu bi la ñuy répété. Am na istixaar, même am na istixbaar.
Bi ngay wax ni xaw ma ko, boobu mooy ban?
Parce que istixbaar xam nga ko, mos nga kaa dégg? Mos nga kaa dégg?
Waaw.
Mos nga kaa dégg istixbaar?
Waaw.
Da ngay faral di dégg istixbaar.
Istixbaar, waaw, am naa façon bu ma ci daan dégg.
Noonu baatu istixbaar nag daf ci am. Istixbaar mooy sàkkoo xibaar ci Yàlla, mu jox la xibaar directement sans ay istixaar. Xam nga istixaar mooy da ngay def tëdd nelaw, Yàlla wan la ne nangam, mais istixbaar information la booy laaj, ñu jox la ko tey mu teew. Am na seetu ramlu bu ñuy seet.
Maanaam nga xam ne tey boo tëddoon fii guddi tey, secret boobu boo ko jëfandikoo, suñu borom wax la liy xew ëllëg.
Wax la luy xew ëllëg ba nga xam ko. Lu xam lu lépp la nga xamante ne nii dama lay wax ne la ñaan la. Lépp luy ñaan ñu ngi ciy yëngu, te façon bu gën bi lañ ciy yëngu, parce que lu tax mooy lu ñuy def li dañ ciy sant Yàlla bu baax. Waxuñ ko ngir puukarewu, mais dañ ko nekk la nga xamante ne nii luñ xam la, bañ juddoo ba léegi ci lañ nekk, luñ jàng la, bañ juddoo ba léegi ci lañ nekk. Làmbatu dugaluñu ci, jamono bu naqari dugaluñu ci, ñëw Dakar mu rëb kenn ku nekk sol dara toog dugaluñu ci. Dafa nekk la nga xam ne luñ maîtriser la.
Même ay kayit ci dugg xalwa nga koy ñaan wala ci loo
ñaan, moo xam muy kayit, moo xam xataa ku dugg kaso, nit ñi ne du génn, du génn, du génn. Même Khalifa Sall bii nit ñi tëj tey, bu ñëwoon tey moom ci jëm boppam, fi mu toll tey ak fi mu toll ak nguur gi, ci ismullahi azam lañ ko mën a liggéeyee buy génn.
Sëñ Thierno nag, ndax Khalifa Sall nag neex naa génne ndax ah.
Woon benn affaire ne la ñun lu ñuy wax li Yàlla lañ ci seede, même Khalifa Sall ci jëmi boppam. Mais nag lu koy génnee kaso du ay bindal fii nangam ak nangam, moo li koy génnee façon liggéey la ba nga xamante ne ni comme ni ngay sooboo bâtiment, tabax ko, fondement ko, coono gi nga ciy am ci liggéey ismullahi azam mu génn.
Mais xam naa gaa yi lay seetaan fi ne, gaa yi lay seetaan fi ne toog seen saal dana dar seen gémmiñ, ndax dana ni ku mel ne Khalifa Sall daal fi mu toll nii ak ni mu demee, situation ni mu garaawee, sëriñ bu mën a toog ni man mën naa ko génne kaso, loolu beneen affaire la.
Khalifa Sall ak keneen ki nu mu tudd te doomu Ablaye Wade, ñëpp a ci yem. Ñëpp, képp ka nga xam ne dañ laa tëj kaso ak bu mu mënti nekk, su fekkee ne yow mii toog di wax ak man, journaliste nga, yaa ngi ciy yëngu. Yow tey bu ñu la tëjoon kaso, pour génne la du laaj ay ismullahi azam, parce que sa tur ak sa rawxaan ak sa biddiw yeggul fa nga xamante ne dina laaj ismullahi azam. Yow mën nañ laa defal sunguf, ñu boole ko ci lekk, nga lekk génn. Mën nañ def la nga xam ne ci garab la, ñu bind ko ci saafara, def ko ci lekk, nga lekk génn. Mais ñu mel noonu ak fañ toll, nit ku bëggee ñëw toog ak ñun, dañuy ñëw toog ak ñun, wan ne ko ne yoon bii, comme ni di rëddee projet, ni di rëddee plan, ñu ne ko fii la ñuy jaar génne, te bu ñu fa jaaree dinañ ko génne.
Ay sarax ak laaj dugg xalwa ak
Ay sarax ak ay nangam ak ñun yoon bi système bu ñuy sax, ñun ñaan Yàlla nu ñuy ñaanee duñ ne, mais nit bu ñëwee buñ tegee ne la yoon bii la ñuy jaar, tracé la ko.
Tey ku mel ne Khalifa boo ko doon génnee, loo koy àppal? Ay fan, semaine, weer, at, loo koy àppal?
Xam nga ñun suñ, xam nga benn affaire, gis nga ñun suñ lépp ci Yàlla lañ ko wéer. Dama lay wax benn affaire ne la Yàlla ci jëmmi boppam dafa wax ne am na ña nga xamante ne ay xaritam lañ, te ñun waxuñ dara, mais ñun suñ jëm bopp dañoo bokk ci xaritu Yàlla yi.
Waaw, kin Cissé ba tëj ko ñu ne 5 ans, kooku ndax dana neex a génne?
Gis nga yow tey mi, yow mii tey boo nekkoon Xalifa, boo nekkoon xaritu Macky Sall, xaritam intime, sa gars yi nga àndal ñëpp, képp ko ci bëgg mu jëriñu ci Macky Sall da ciy jëriñu, parce que xaritam nga, loo ko laaj mu defal la ko. Yàlla na dafa ne laa yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bi nawaafil xayri hatta uhibbuhu. Jaam bi du deñ di ma jege ci ay nawaafil xayri ba mu bëgg ko.
Mais xanaa kin atteegul nga mën a génne, mais kin atte ba pare.
Dama lay won ne la lu yëpp du lu tax ñu kaso, lu tax ñu dugal ko kaso du ndogal Yàlla la. Lu tax ñu dugal ko kaso ndogal Yàlla.
Am na lu ñu koy toppee muy wàllum xaalis, luubal xaalis.
Xaalis muy lépp, boo xoolee ci biir ndogal Yàllaa ngi ci biir, dëgg la wala du dëgg? Te buñ koy génnee da fekk Yàlla mën a dogal, mais boo fekkee xaritu Yàlla mu toog, boo ko ñaanlawee mu waxee ak Yàlla xaritam mu génnee ko, kooku du problème. Détails yi ñuy wax nii yëpp après da ngay dégg ñu ne la ah loolu daal nekk dañ ko karantumal rek.
Xanaa su boobaa kon Macky Sall ci bu ci baatin duggee day jékki-jékki rek baal ko.
Mu ci munti nekk day waxuma laa ni kii jékki-jékkee woon ni nga baatin bu ci duggee li ngay jékki-jékki li ngay yëg nii sax ak li jot a jàll yëpp yow dootoo ko yëg. Da ngay toog jékki-jékki bàyyi nañ ko, bàyyi nañ ko, alhamdulilah, ñu nekkaat ci leneen. Nga liggéeyee ko jaar yoon ba nga xamante ne fa nga koy jaare.
Sëriñ bi, mu mel ne waxtu bi dab nañu, waaye xam naa nag laaj bi faaw ma laaj la ko, ndax ku la xam xam la koog yow muy garab yi ngóora, te xam ne jamono ji fi mu toll nii nit ñi ñi toll nit ñi di ko taamu ci yow, di ko wut si fu nekk.
Waaw, xam nga comme li may faral di wax toujours muy garabu néew kàttan, mos naa ko fay wax tamit, yàgg na, defe naa seen fii bi lañ ko waxoon, benn seen yéen a ma ko introsé woon. Waa ji laaj ma, mu ne ma néew kàttan noo koy fajee? Ma ne ko néew kàttan ni ma koy fajee système la, du loola lekk, du looy naan.
Mu dar gémmiñam, ma ne ko ni moo koy fajee, paaka bokk na ci liñ koy faje. Paaka bokk na ci li nga xamante loolu la ñuy fajee néew kàttan. Te ñu ci jot a faj, maanaam dafa nekk la nga xamante ne loolu mbiru rawaxaan la ak mbiru jinne.
Mais noo koy fajee ci paaka bi?
Man paaka bi newul ne da ngay jël paaka bi daggoo ko wala nangam, mais paaka bi da nga koy jël denc ko. Paaka bi ngay denc nag, ñun lu ñu lay liggéeyal, paaka bi daf ciy bokk. Buñ la liggéeyal Non, moom moo koy denc.
Koy denc, yow yaa koy denc?
Ki ko bëgg moo koy Bu ñëwee, bu ñu waxee ba wax ci yoon ba nga xam ne fa la ñuy jaar, dañ ko utloo paaka, dañ ko utloo xeeru tiim.
Bu ñëw day jënd paaka bu bees.
Ñaar yooyu nag ci la ñuy liggéey, dañu war a liggéey.
Doo ko jox ay sunguf ak ay reen ak yooyu?
Yooyu ci jëmmi boppam, dama lay wax ne la xam-xamu sunguf, boo xoolee ñun suñuy waxtaan, bu la neexee nga dem ci internet, fu ne nekk nga dugg fa. Xam-xamu sunguf luñ ci wax ndamoo wuñ ko, mais li ñu leeral ci garab, diggante garab ak sunguf, néew na nga jàkkaarloog nit mu leeralal lu mel noonu. Lépp la nga xam ne luy faj la ci wàllu xeetu garab, ci wàllu xeet naan, luñ ciy lekk wala luñ ciy naan, xam nañ ko. Fekkee ne garab la lu côté ngóor a, xam nañ ko. Fekkee leneen la, xam nañ ko. Mais ñun système bi nga xamante ne moom la ñuy fajee, su fekkee néew kàttan dong la, système bi ñu lay fajee du looy lekk, du looy naan.
Ak doju?
Paaka ak xeeru tiim. Am na fu te xeeru tiim bi sans départ ci sa rawxaan fu muy toll. Mais paaka bi moom ci li muy bokk la. Mais am na fa nga xam ne xeeru tiim bi sans départ ci rawxaan fu muy toll wala du fa toll.
Waaw, loolu bëgg na maa xam nag ba xam ay wérd la yoo koy jox wala su dencee paaka bu yàggee nga jox ko sunguf.
En tout cas ñun ñoo ko.
Loolu parce que système boobu man mosumaa gis ku koy faje nguur.
Waaw kay, en tout cas loolu système boobu dama lay won ne la fii bu ñu fi doon wax 3 fan wala 8 fan wala semaine, lépp lu ma lay wax doo dégg ne déggoon naa ko ci gaa yi. Xam nga li may bañ mooy déggoon naa ko ci gaa yi.
Lii moom moo koy doog a dégg.
Jaaro yi gisoon naa ko ci gaa yi. Xam nga Waaw kay, li ma même xataa li ma la wax, li ma communiqué ak yow nii, soo waxalee sa xulaay taala pour nit communiqué ak yow, doo boo ko déggee du ñaar de.
Jaaro yi maa ngi koy doog a gis.
Mais mën ngaa dégg jéggi diw de ba ma demee ci lii, lii la ma waxoon, yow tamit lii nga ma wax. Man déedéet, du ma dégg liggéeyee noonu. Parce que xam naa fu nit ñi di jaar. Te man xam naa fi nit ñi di jaar, te foofu ñuy jaar maa leen ko gën a maîtriser. Mais am na beneen yoon ba nga xamante ni jaar naa fa ba nga xamante ni képp ka nga xam ne bëgg na ko, da nga topp suñu ginnaaw. Képp ka nga xam ne bëgg na ci jaar ci yoon boobu, da nga topp suñu ginnaaw.
Garab ku ci soxla nooy def?
Ak lépp, muy garab, muy leneen ak leneen, lépp lu waaye soxla, suñu woowee mën nañ ci jëflante moom, jàppalante ci moom.
Te loolu traitement lay doon wala da nga koy dindi ba mu set wicc ci nit?
Dindi la ba mu set wecc. Dama lay won ne boo déggee ma ne la xam-xamu garab niñ ci am, mun laa wax ne garab yi mun na laa dimbale yokkal la sa ngóora, mun na laa dimbale. Mais buñ demee ba ne la yoon bi boo si jaaree dafay wër pëlëng, kon walay woon ne yoon boobu ñuy jaar xam nañ ko.
Macha Allah, mu nekkoon Thierno Amadou Sow, ñu ko doon dalal fii ci inforewmi.com, doon waxtaan ak moom ci ay points yu am solo. Xam naa waxtu bi nag dab nañu, dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo ak suñu mbokk internet yi la doon teewlu.
Waaw, sant Yàlla rek, di leen sant, di leen gërëm, di waxaat pour yéen ngeen dégg ak ñuy seetaan ñëpp dégg, maanaam ñi nga xamante ne ñooy waa ñaan ci wàllu Yàlla te jub am xam-xam laa la wax. Man maay seen ambassadeur pour nit mën a taxaw sànni leen xeer. Man maa ngi taxaw nit ko waxuma nag ñaa xamante ne nii xamuñ dara, te yéen xam ngeen ne am na ñaa xam ne xamuñ dara, nit ñi xam nañ ne am na ñaa xam ne xamuñ dara. Mais man nag waxuma ñi nga xamante ne xamuñ dara. Ñi nga xamante ne xamuñ dara, su ma leen di dénk, su ma leen di dénk, li ma leen di dénk mooy su fekkee dañ cee bëgg a jëriñu, nañ ko jàngi. Bu fekkee wàllu ñaan la, su fekkee wàllu rasaar la bi xam-xam ak bind, kooku moom bu fekkee ne xamuñ ci woon dara mooy weesu na leen, parce que buñ ci bëggee dara il faut que ñu delluwaat ca daara ja, jàng lu ñu jàng, ñoo mun cee jëriñu.
Est-ce que buñ gëstoog yooyu mënuñoo xam?
De su fekkee déggoo li ma la wax de, su fekkee wàllu sunguf la ak garab ak nangam, gëstu moo leen ko mën a may ñu génn dem gëstu ji ko.
Même lasraar beeg mbind
Su fekkee Non, lasraar bi dama lay won ne la lii ay comme lasraar masalan lii, xam nga dañ ne la lii lasraar la, lii kunaas la. Tey nga ñëw fooy njëkkee ñu ne la lii kayfiyaat bi lan la, lii la ñu ne faidatu rizq. Faidatu, waaw, faidatu rizq mooy maanaam pour wërsëg, nooy def ba am wërsëg. Léegi su fekkee yow jàngoo, xamuloo nangam, déjà est-ce que noo mën a liiree lii faa la sax, lii alif la, ba koy boole bay xam lu muy tekki? Kon moo lay won ne su fekkee jànguloo xam-xamu wàllu bind ak nangam, weesu na la yow.
Waaye am na sëriñ soo xam si comme faidatu risque gi nga wax, ñoom concerné wu leen. Ñoom daal leen lijjanti mooy xaatim bi ñëw. Moom am na ñoom sax dañuy photcopier léegi di joxe.
Non, xaatim loo gis, xaatim dafay am talsam. Am na xaatim yoo xam ne dafay am talsam. Mooy lan? Mooy nga gis lii xaatim bii, xaatim bii nii rek du jëriñ. Xaatim bii nii rek, li nekk fii moo lay jàngal li nekk fii pour mun laa jëriñ. Te li nekk fii mënoo ko, waaw, li nekk fii mënoo ko utiliser mukk. Li nekk fii, xaatim bi mënoo ko utiliser mukk, mooy la nga xam lu nekk fii. Parce que boo bindee fii dañ naan la nangam, boo ko bindee fii nangam, après xaatim bi nii nga koy bindee. Te loolu yëpp texte boobu ci biir texte bi la def. Su fekkee jàngoo noo koy liiree, su fekkee jàngoo nooy bindee bismillaahi Rahmaan, su fekkee jàngoo nu mën a rëddee xaatim bi ba mën a dugal lii waaye.
Léegi bëggoon naa laaj benn laaj bala ñoo tënk. Comme ku mel ne tey xaatim bii nga gis lii muy isnayni, comme lii isnayni, saba, tamaniya, tisa, asra, comme ni ko arab di tënkee. Ndax waaw, bu fekkee léegi, bu fekkee ki jàngut, ndax mën na ko def ay neuf ak ay sept ak yooyu?
Ndax mën na koo dugal ci
Moo tax ma ne la nit su xesut jàng jaaru ci daara ja, wàllu bind ak nangam kooku weesu na ko. Koo munta fekk mu toog di bind, di rëdd xaatim, di nangam te ne sëriñ la, ñaan Yàlla ci wàllu bind ak nangam weesu na ko. Mun naa nekk nag courtier. Xam nga am na tailleur ya nga xamante ne ni da ngay dégg ñu ne tailleur lañ waaye mënuñ ñaw.
Kon gars yi léegi courtier sëriñ yi daal ñoo bari.
Am na sëriñ si nga xam ne courtier lañ, mënuñ bind. Heure buñ defee dañuy bindlu. Boo ñëwee ñu ne la ah, boo déggee am na déggoon naa nag.
Mais nag fi ñu toll nii sëriñ si toog di bind bëreetul de. Ñu bari dañuy am benn booy bu ne ci roq bi rek di leen bindal.
Am na booy bu la neexee. Mun nga am booy parce que booy boobu ngay am da nga koy jàngal yoon.
Waaw.
Mais booy boobu yaay ñëw ne ko kayfiye bi nangam la, talsam bi liggéeyal ma ko, bindal ma nangam, lim bi nangam ak nangam ak nangam, boo paree xaatim bi boo ñëwee ma dugal ko.
Waa léegi bu booy bi bu comme ñu baal ma ci kàddu gi, booy bi setut ba yàq xaatim ba toj, bu fekkee Alxuraan lay bind, toog na jàppuwut, ndax yooyu yëpp est-ce que sëriñ si ñu ngi koy bàyyi xel?
Yow su fekkee da ngaa jaar ci benn yoon ba yegg ci benn marxala, yow tamit nga am booy bu ñëw ci yow, kenn ku nekk xale. Su fekkee mbir daal kenn ku nekk lam toog lam topp loolu rek la xam. Tey xale ya nga xamante ne ñoo fi nekk, fañ gis ma teg sama tànk fa lañ teg seen tànk. Waxtu julli du ñu raw, waxtu heure wasifa du ñu raw, waxtu xadara du ñu raw, waxtu nangam du ñu raw, parce que loolu lañ ci nàmpatal ñun, loolu lañu nàmpatal ñun, loolu lañ xam. Su fekkee nag xale nekk na fi, nit mënut a taxoo yooyu te du set.
Est-ce que sëriñ bi bu dee bu xale bi bindee ba pare dana vérifier mbind mi, xool yax bi, maanaam bi, xool tomb bi, ma yooyu, est-ce que danañ ko bàyyi xel? Xool xaatim bi ba xam damm na wala dëmm.
Xale yi seen jëmmi bopp, ñi nga xamante ne ni ñoom laa yor, xaw ma ñu keneen yor de, mais ñi nga xamante ne fii xale bi ci gën a tuuti, même xale bi ngeen ñëw, xale bi ngeen bu nga woowee, xale bi la jël ci woon, lu muy tuuti tuuti amagul 20 at, te boo ko joxoon xaatim ak bu mu munti nekk, fu mu munti xaatim bi munti nekk, fu mu munti tàmbaloo, mun na ko rëdd, mun na ko dugal.
Macha Allah.
Parce que dafa nekk yoon ba nga xamante ni déggoo li ma la wax, ñun li ñu nekk nii newul lu ñuy làmbatu. Làmbatu dugaluñu ci, dañoo jàng ba am suñuy diplôme, mënoon dem defi leneen, mënoon jàngale ci, mais boo gisee lii ñu nekk ci parce que lu ñu xam la.
Macha Allah.
Waaw, loolu daal moom nekk la nga xam ne am na ci tamit comme li nga xamante ne la ñuy wax, la nga xam ne yor nañ ko. Moo xam def naa newoon na fi benn gàllaaj bi ñuy liggéey, gàllaaj la ci wàllu poos. Su fekkee ka nga xamante ne Yàlla dimbali na, parce que am na ñaa xam ne Yàlla daf leen dimbaloo, mënuñu sangu, mënuñu takk. Nga gàllaaj bi ci gàllaaj wàllu poos la.
Nga yëkkati ko suñu mbokk yi.
Du gàllaaj bi.
Yëkkati ko ci kanam.
Ñëpp gis nañ ko. Ni ñu koy liggéeyee mooy ci sa poos, su fekkee jigéen la ci sa kalpe, lépp a ngi ci. Waaw.
Maanaam ci poos lay dem.
Tey gis nga li ngay gis dégg ñu ne la jaaro jaaro, am na ci gàllaaj bi ñaari façon jaaro yi nga xamante ne moom la nit ñi di déglu. Ñaari façon jaaro yi nga xam ne moom la nit ñi di déglu, muy xaatimu nubuwa ak xaatimu Suleymaan. Ñaari yëpp lu ci mel noonu tënk nañ ko ci biir. Te lii dafa nekk kayfiya ba nga xamante ne ni maanaam xanaa ñu jox ci nit ndigal mu door cee wax, waaye képp kuñ ci joxul ndigal dèjà doo xam sax lu nekk ci biir.
Kon daal ci poos nga koy dugal.
Te boo ko amoon yow fu mu toll nii, boo ko amee heure boo toogee ñi la wër ñëpp, sa réalisateur yi ñee fekk ñu ngi toog sa wet, yaa ngi leen di yow yaay yooyu seen jëm bopp yaa leen di garanti. Soo génnee di dem mu ngi ànd ak yow dem, boo duggee ci oto ñu nekk ci oto bi garanti nga dem, boo nekkee ci place, nekk ci société, fépp foo nekk ña fa nekk fekk yaa ngi toog ak ñoom yaa leen di garanti.
Kon moom ci kaaraange lay dox.
Ci kaaraange ak ci ouverture ak ci bayre, ñett yooyu lay fatxu, xabul ak taxsin, ci ñett yi lay def, ci ñett yi lay dox.
Macha Allah.
Nekk na daal man daal comme li ma lay nekk, li ma lay faral di wax, xam nga jamono ji dafa mës a am benn waay bu mës a ñëw si man wax ma ne ma waaw léegi, parce que bu fekk jiwuñ ci wàll, mu ne su fekkee da ngaa toog fii sa ruqu, demuloo fenn, waxuloo kenn, nit ñi xamuñ la, est-ce que ñu ñuy tuumal ne mooy ñi nga xamante ne ñooy jël benn matelas nekk ci benn néeg, nit ñooñu triyaane la daw. Mais ñun lu ñuy def nii dañu wax ne carrément ñu ngi nii, bu leen neexee fu ngeen mun di jëlee boroom xam-xam na ñëw toog, ñun pare nañoo def ak moom confrontation ci terrain bu mu bëggee nag, ci bu mu bëggee. Lu ñuy dénk daal mooy suñu ñuy ñaan Yàlla ñu ciy yëngu, ñu ciy dugg ak ña nga xamante ne nekkuñ ci, ka nga xam ne mënuloo ko demal jàngi ko, ña nga xam ne mën nañ ko nañ ci sax, nañ ci dëgër. Wax nit ñuy wax buñ ko sànni ci, nañ ko sànni ci seen ginnaaw. Nit a ngi toog wax ba géex ci sëriñ ci, te bu làqatoo bu génnee suba balaa moo xëy na laal saafara, te ci sëriñ soosu la koy jëlee. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum.